Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nas al-hadi wa ala alihi qadri miqdaari azim wa radiyallahu an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmat cheikh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw ci suñu darsu nasiha insha Allah ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne summa lamma xarara al uluma annaqliyata intaqala ila taxriri tariqati al iradati altariqati thaniya fatalaqaaha min baqiyati kunuziha wa daxairiha, falamma xassalaha wa atqanaha intaqala li ijtihaadi biha fajtahada wa xarara linnaasi arkaanahu wa assasa ma kaana munhadiman wa bayyana muraada al a'immati fi inshaiha wa annahu ma qusida biha illa tawassuli li xadratillahi la gayr. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu mu ne ginnaaw bi nga xamante ne goreel na mboolem xam-xam yoo xam ne yu ñuy tuxal la, mooy xam-xamu téere yi, radiallahu anhu goreel na lépp, dégg nga, mu jëm nag ci goreel yoonu nammeel. Tariqatu irada mooy yoonu nammeel, moo te mooy yoonu ñaareel bi, tariqa thaniya. Mu daje ak moom ci li nga xamante ne dese woon na ko ci ay kanzoom, moom tariqa iradatu bi, li nga xamante ne dese woon na ko ci ay kanzoom, ci ay ndàmb yi mu amoon, li fi desoon daal ci mag ñi. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dem daje ak moom. Bi nga xamante ne nag dem na ba am ko, ba goral ko, mu ragal ci Yàlla dëgg-dëgg ragal, mu sellal ko itam dëgg-dëgg sell. Mu ne intaqala li ijtihaadi biha, maanaam après ci la tuxu nag ngir def yitte ci tariqa boobu noonu, ngir beesalaat ko, te mooy tariqa mag ñi, te mooy yoonu suufiyanke yi. Mu góorgóorlu ci, yaa ngi dégg, wa xarara li naasi arkaanahu, mu dem ba goreel nit ñi, dégg nga, lan mooy ponku tariqa yooyu nga xamante ne nit ñu ngi ko daan topp te ñàkkoon a xam dëgg-dëgg tariqa yooyu lan moo leen tax a jóg. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu goreel ponk tariqa yooyu noonu ba nit ñi xam, yaa ngi dégg, lan mooy yoonu suufiyanke. Wa assasa ma kaana munhadiman, mu daal di sosaat, mu defaat fondation li nga xamante moom lañ mabboon, yaa ngi dégg. Wa bayyana muradal a'immata fi inshaiha, mu leeral, yaa ngi dégg, nammeelu njiit suufiyanke yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiitu woon, te wali Yàlla yu mag ñu sosoon fi tariqa yi, lu mel ni ki Abu Hasan Chadali, dégg nga, lu mel ni ki tariqa Xaatimi, lu mel ni ki tariqa Rufaa'i, dégg nga, Naqshbandiya, Xalutiya, dégg nga, Bikriya, dégg nga, ak yeneen yu mel noonu yëpp, mu daal di koy sosaat, yaa ngi dégg, wonaat leen yoon yi nga xamante ne, yaa ngi dégg, moom la mag ñooñu nga xam ne ñoo sosoon tariqa yi, yoon wi nga xam ne moom la ñu awoon te mooy yoonu jaamu Yàlla. Mu ne wa annahu ma qusida biha illa tawassulu li xadratillahi la gayra, pour mu won leen, xamal leen ne yoonu suufiyanke yooyu noonu sosuñ ko woon lu dut, dégg nga, àgg ci pays Yàlla bi rek moom moo taxoon ñu sosu yoon yooyu noonu. Waaye yoon yooyu sosuñ ko ngir leneen, déedéet, pour àgg ci Yàlla rek la, dégg nga. Loolu nag wali Yàlla yëpp yàgg nañ ci woy, bàyyi woy na ci, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu woy na ci, di wane ne tariqa wali Yàlla yi nga gis fii nii dara taxu koon a jóg lu dut àggale nit ki ci Yàlla, dégg nga, ci dawru yooyu ci la nekkoon ñoom tariqa yooyu noonu. Waaw, mu ne mbirab jaam bi, wa amma amrul abdi fa huwa abdun wa in ufida alayhi l kawnu fa haddahu maqaamuhu. Mu ne jaam bi mbiram mooy mu nekk jaam rek, mu xam ne moom jaam la, donte nag bëbb na ci moom kawnu gi yëpp, indiloon nañ ko kawnu gi yëpp ci ay futuhaat, ci lu nekk, dégg nga, waaye na ko yemal maqaamaam, mu xam ne lii, yaa ngi dégg, dëgg-dëgg du lii laa soxla. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa jaamu Yàlla ba Yàlla ubbil ko mboolem magasin wërsëg yi, mu ne Yàlla tëjal ma magasin yooyu noonu te nga bàyyi ma ma xiif tey, suba ma lekk. Yaa ngi dégg, kon loolu lañ ci namu jaamu Yàlla bi, namu ci maanaa sos nguur, dégg nga, nguur goo xam ne bu la boo amee fatu boo ubbee ko ci wërsëg rek, yaa ngi dégg, yow nga jublu rek bànneexu àddina bi, déedéet. Liñ ci jublu mooy, dégg nga, nga jublu Yàlla, yaa ngi dégg, ngi pour àgg ci Yàlla, waaye nga àggale nit ñi itam ci Yàlla. Loolu lañ ci namm. Moo tax mu ne wa huwal mulku, dégg nga, te loolu mooy dëgg-dëgg nguur gi, dégg nga. Mu ne wa annal wali wala wa annal waliya fil haqiqati huwa Allah la gayra.
Mu ne nga xam ne wali bi nag ci xaqiqa mooy dëgg-dëgg jëmi Yàlla, du ki leneen. Waaw, na nga xam ne wali bi dëgg-dëgg moom mooy jëmi Yàlla, du leneen. Waaw. Mu ne wa annama fasada min uquliha, min uquli ahliha, innama nashaa min adami ittibaai salafi as-saalih lahum. Mu ne li nga xam ne mooy yàq xelu gaa yi nag, yaa ngi dégg, ci jamono Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak lu mel noonu, mooy dañ yaakaar ne moom dafa sos, maanaa ci neen, dégg nga, tukkee ci neen beneen, maanaa bañ a topp, dégg nga, salafu saalih yi, maanaam nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko jiitu, dégg nga, lu mel ni ki kibaaru sahaaba, sigaaru sahaaba, taabiin yi ak taabiin taabiin yi, ba ci awliyaa yi, la nga xam ne moom lañ sosoon, dañ yaakaar ne Cheikh Tidiane dafa ñëw pour jële ko fi, indiwaat yi fu boppam lu bees, fekk du loolu, dégg nga. Fa nafara, mu sos, maanaam mu wut kuréel, an gayrillah fi tariqati thaniya, maanaam beneen kuréel boo xamante ne ñeelut Yàlla, maanaam jubluwut Yàlla, dégg nga, ci deuxième yoon bi, te deuxième yoon bi mooy yoonu sufiyanke. Foofu nag, radiyallahu anhu, ci la Cheikh Tidiane sosee tariqam bi, yaa ngi dégg, mu yar ci doomu aadama yi, yaa ngi dégg, mu joxe ci itam, dégg nga, tariqa boobu noonu, dégg nga, mu génne ci ay natija, ay résultat, dégg nga, képp koo xamante ne jot nga ko rek, danga gis ne am na résultat, parce que tariqa tijaaniya boo ci sooboo da nga gis résultat bi, dégg nga, radiyallahu anhu. Foofu nag fa ijtamaa ma annabii sallallahu alayhi wa sallam saahibu tariqati alzahirati wal batinati wa batinati al batini. Foofu nag la dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh Tidiane, dégg nga, mu mi nga xam ne yonent boobu nga xam ne mooy borom tariqa bi ci zahir ak ci baatin ak ci baatinu baatin, dégg nga. Fa afaada alayhi rasulillah xullatahu wa nazalahu manzilatahu fi turuqi thalatha. Foofu nag la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, dindi colkaam gi yëpp, solal ko moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Colka gi liñ ci nammu mooy colkaay xilaafa, wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toogoon ci xilaafaay islam, waaye xilaafaay iman te moom mooy dairatul wilaya, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moo ci toog. Loolu moo tax mu ne fa afaada alayhi, moo bëbb ci moom, dégg nga, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xullatahu, ay colkaam, wa nazalahu, dégg nga, mu wàccee ko manzilatahu, maanaam wàccuwaayam fi turuqi salaasa, maanaam ci ñetti tariqa yi. Wa allamahu kayfiyatu suluki bihinna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal Cheikh Tidiane naka la ñuy sóoboo ci ñetti tariqa yooyu yëpp. Yaa ngi dégg, te tariqa yooyu noonu mooy tariqa yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na ko ca, dégg nga, Baytul Maqdis, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Summa amaddahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko tëbbu, tàllal ko moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fi hadd rabi, maanaa ci rabi achara, ci fukkeelu maanaa frontière bi ak ñeenteel bi, dégg nga, minal qarni salis achara, ci 13e siècle ci atu gàddaay bi, bil ulumi, ci xam-xam yoo xamante ne, bil ulumi salaasati, ci ñetti xam-xam yi nga xamante ne moom mooy seen sabab, mooy turuqu salaasa, maanaam ñetti tariqa yi. Ñetti tariqa yooyu am nañ ñetti, dégg nga, xam-xam la ci yi nga xam ne ullimaha laylatal isra'i, maanaam ñetti xam-xam yooyu nga xamante ne xamal nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci keroog bi nga xamante ne mu ngi rañaan dem ci Yàlla. Te xam-xam boobu mooy lan? Mooy xam-xamu shariatu, beneen bi mooy xam-xamu tariqa, beneen bi nag moom mooy xam-xamu xaqiqatu, dégg nga. Xam-xamu shariatu ak xam-xamu xaqiqatu, dégg nga, ak xam-xamu sirru qadri, ak xam-xamu sirru qadri, moom mooy ñetti xam-xam yi lañ xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag xam-xam yooyu la yonent bi yenkiwal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Wa atlaahu llahu ala ma kaana ma yakunu min al mughayibaati anna. Dégg nga, wa atlaahu, mu feeñal ko allahu Yàlla, Yàlla feeñal ko ala ma kaana, ci li nga xam ne moo mës a nekk, wa ma yakunu, ak li nga xam ne mooy nekki ëllëg, dégg nga, minal mughayibaati anna, ci li nga xam ne moom moo ñu fàddu. Lépp loo xamante ne mus naa nekk ak loo xamante ne dina nekki te feeñagut, loolu yëpp ñu yenkiwal ko Cheikh Tidiane, won ko ko, dégg nga, radiyallahu anhu, ci li nga xamante ne mu ngi nekk ci alamul xaybu. Wasaara, mu mujj nekk moom Cheikh Tidiane baxran, géej, laa yuraamu qaaruhu, dégg nga, géej goo xamante ne kenn xamut xóotaayam, kenn mënta njortu itam xóotaayam fii la yem. Wa azhara al jawahir al hissiyati wal maanawiya. Cheikh Tidiane daal di feeñal, dégg nga, ay wurus yoo xamante ne Wurusu xissa ak maana. Xissa mooy loo xamante ne lu concret la, yaa ngi dégg, waaye maana moom mooy lu abstrait, dégg nga. Yonent bi maanaa yéegal Cheikh Tidiane ci yooyu maqaama. Fa jarradahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko summi moom Cheikh Tidiane min al xayri wal xayriyati, ci yeneen yi ak leneen li, mu summeeku ci ba set wecc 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 wecc, radiyallahu anhu. Fa qaala lahu, mu ne ko, dégg nga, xuz hadihi tariqata, jëlal tariqa bi, bila mashaqatin wala xarajin wala uzlatin wala xalwatin xata tasilla maqsuduka allati wuidta bihi fi ilmi rabbika. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane biñ dajee. Daf ne ko jëlal tariqa bi ci lu àndut ak coono, ci lu àndut ak sikki sàkk, ci lu àndut ak suufeel sa bopp wala toroxlu, yaa ngi dégg, ci lu àndut ak itam, dégg nga, xalwa, di def ay xalwaat ngir àgg ci Yàlla, dégg nga. Mu ne ko ba keroog ngay àgg ci sa nammeel bi, ci li nga bëgg, dégg nga, ak maqaama bi nga xamante ne, dégg nga, dig nañ la ko, dégg nga. Te maqaama boobu noonu mooy xam-xam boo xamante ne mu ngi tukkee sa borom. Te xam-xam boobu junjoon nañ ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, te mooy ñetti xam-xam yi nga xamante ne moom la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon ci Yàlla, yaa ngi dégg, ci, dégg nga, jouru, maanaam ci bisu rañaan bi, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne am naa waxtu man ak sama borom. Mu ne malaaka bu Yàlla yónni xamul boobu waxtu, mu ne, dégg nga, yonent bu Yàlla yónni xamul boobu waxtu, mu ne malaaka itam xamul boobu waxtu. Yonent bi Cheikh Tidiane doon ne maqaam boobu ci yonent bi, moom itam dafa wax loolu, dafa wax ne xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam la yaalamuhu malakun muqarrabun wala nabiyun mursalun. Jagleel nañ ma xam-xam sama diggante ak yonent bi, malaaka bu Yàlla yónni xamul boobu xam-xam, waaye yonent bu Yàlla yónni itam xamul boobu xam-xam. Donc xam-xam yooyu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonuloo Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, loolu moo tax ñu ne ko, yaa ngi dégg, loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Cheikh Tidiane ne ko xuz hadihi tariqata bila mashaqatin wala harajin wala uzlatin wala xalwatin hatta tasilla maqsudaka alladi wuidta bihi fi ilmi rabbika. Dégg nga, yow Cheikh Tidiane, jëlal tariqa bi, yaa ngi dégg, ci lu àndut ak coono, ci lu àndut ak sikki sàkka, ci lu àndut ak di toroxlu, yaa ngi dégg. Toroxlu mooy nga fase sa jabar yeeg, yaa ngi dégg, fase sa njaboot geeg, yaa ngi dégg, dootoo lekkati lu neex ak, dégg nga, di lekk xob yeeg yooyu yëpp, dégg nga. Moo tax mu ne ko bila mashaqatin wala uzlatin wala harajin, dégg nga, wala xalwatin, te fekk doo def benn xalwa pour àgg ci Yàlla. Mu ne xataa tasilla, ba ngay àgg ak maqsuudaka, li nga xamante ne moom nga jublu woon, mooy sa bëgg-bëgg, alladi bi nga xam ne waidta, dëxal na la ko, bihi ci moom, fi ilmi rabbika, maanaa ci sa xam-xamu borom subhanahu wa taala. Kon da ngay gis ne dëgg-dëgg tariqa tijaaniya ndeke tariqa noflaay la, tariqa tijaaniya ndeke tariqaay, dégg nga, àgg ci Yàlla la ci lu ànd ak coono. Loolu moo tax Baay di wax kafaytu sihaabi, kafaytu sihaabi fi tariqi anaayi fa kulluhum bil jazbi naala munaa. Dégg nga, man de fegal naa sama taalibe yi ci yoonu coono, mu ne ñoom ñëpp ci jazbu, dégg nga, ci xëcc leen, yaa ngi dégg, ci leen jote seen càkkute. Kon nga xam ne dëgg-dëgg ba boo gisee Baay mbir mi yombee ci moom, ndimbalal Yàlla la, yaa ngi dégg. Waaye li Baay Mbay Ñas radiyallahu anhu doon wax rek, gis nga, bëri na koo xam ne dañ laa dimbale, di nga xeeb koo xamante ne, dégg nga, moom moo la mën, di nga xeeb ku la mën, parce que yow dañ laa dimbale, dimbale gi ñu lay dimbale nga yaakaar ne yaa mën ka ne, fekk déedéet, yow dañ laa dimbale rek. Kon bëri na kuñ dimbale te xamu ne yow dañ laa dimbale, yaa ngi dégg, nga yéeg ci maqaam boo xam ne gaaw ci yéeg trop nag, nga yaakaar ne yow lii sa ngóora la wala sa doole moo toll noonu, fekk yow dañ laa dimbale rek. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante nag Cheikh Tidiane, ndax wali Yàlla yi jiitu kat Cheikh Tidiane ñoom sonnoon nañ, yaa ngi dégg. Cheikh Tidiane deful nag li tax yonent bi tànn ko mu jiite wali Yàlla yooyu noonu, déedéet, defu fi loo xamante ne ñooñu defuñ ko woon. Bu dee jàng, ñooñu jàngoon nañ. Bu dee jaamu Yàlla, ñooñu jaamu woon nañ Yàlla, ay xalwaat lañ doon def. Bu dee zikkar di tudd Yàlla, ñooñu defoon nañ ko. Waaye lan moo tax moom Yàlla tànn ko? Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Ngeneel ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla ku mu soob lay tànn def ci moom lu ko soob. Mashiatullah nag, coobe rek Yàlla, képp koo xamante ne toppoo ko rek da ngay am jafe-jafe, yaa ngi dégg. Su ko defee yan Yàlla dimbali ñu ci loolu noonu. Waaye lan la yonent bi wax Cheikh Tidiane? Wa qaala lahu, yonent bi ne ko, dégg nga, wajtahat, na nga góorgóorlu fi am rey ci ñaari mbir, fi nafsi, ci bakkan, dégg nga, Man na nga góorgóorlu ñaari mbir ci bakkan, dégg nga. Wa huwa admu xutuuri min gayri wa gayriyati. Mu ne fexeel ba sa bakkan bi bul ci nekk mukk di xaatiri ci yeneen yi ak leneen li. Waaw, loolu moom na nga ko jëlee fii qalbihi, maanaam ci xolam bi. Moom Cheikh Tidiane na fexe ba bu mu nekk mukk di xaatir yeneen yi ak leneen li ci xolam bi. Yaa ngi dégg nag, gëm na rek fii moom Yàlla rek fi nekk subhanahu wa taala. Mu ne wa admul qasdi, dégg nga, ak lan nga am benn jubluwaay. Fexeel yow Cheikh Tidiane ba bul am benn jubluwaay. Loolu dañ koy tere ci yoonu suuf yanke, di jaamu Yàlla di am loo ciy bëgg. Déedéet, booy jaamu Yàlla bul soxlaa dara ci jaamu gi ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla rek ngir da ngaa war a jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, loolu moom mooy li am. Moo tax mu ne wa admul qasdi, dégg nga, règlement yi lañ tëral Cheikh Tidiane. Maqaama boo gis dafa am ay règlement intérieur. Ginnaaw bañ ko joxee maqaama bi nag, moom Cheikh Tidiane ne ko xuz hadihi tariqa, dañ ne ko nag léegi nag wajtahid, na nga góorgóorlu ci ñaari mbir. Ñaari mbir yi mooy bul xaatir ci lenn lu dul Yàlla. Sa xaatir bu ko yóbbu fenn fu dul ci Yàlla. Yaa ngi dégg, ci sa xol bi bul am benn jubluwaay itam. Jaamul Yàlla rek ngir da ngaa war a jaamu Yàlla. Bul jaamu Yàlla ngir damaa bëgg oto, bul jaamu Yàlla ngir damaa bëgg xaalis, bul jaamu Yàlla ngir damaa bëgg mbooloo, bul jaamu Yàlla ngir damaa bëgg alalu àddina. Jaamul Yàlla parce que jaamam nga, danga kaa war a jaamu. Wa iyyaka an tatluba bi amalika fathan wa anta maftuhun alayka. Dégg nga, mu ne ko maa ngi lay dénk nag liggéey bi ngay liggéey, yaa ngi dégg, mooy jaamu Yàlla bi ngay def, di sikkar, di tudd Yàlla lu bari ak yu demee noonu. Mu ne ko bu ci sàkku mukk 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 fathu. Waaw, bul ñaan mukk Yàlla may la fatu, déedéet, loolu moom bu ko ñaan, parce que wa anta maftuhun alayka, ndax yow maftuhun alayka nga, Yàlla ubbi na la ba noppi. Dégg nga, kon nga jàngee ci ne Cheikh Tidiane avant mu nekk maftuhun alayhi, ci lay xamee ne moom Yàlla fal na ko maftuhun alayhi. Yaa ngi dégg, parce que yonent moo ko wax. Moo tax mu ne ko bul ñaan mukk maqaamaay maftuhun alayhi, bu ko ñaan. Dégg nga, loolu parce que loolu Yàlla daf la koy kiyal, maanaam daf la ko defal ba noppi. Moo tax mu ne fa inna talabal fathi awiqul fathi, dégg nga, ay mubidun. Dégg nga, mu ne sàkku am fatul akbar, loolu day tax nga gën a sori fatu rek. Dégg nga, doo gaaw a am fatu mukk. Dégg nga, mu ne moo tax mu ne dañ la koy soril, li anna al fatha fi tariqati sahabati hujumiyun bi qahrin ilahin min gayri taarudin lahu. Parce que fathu ci yoonu sahaba yi, yaa ngi dégg, lu ñuy ñàkkal la, yaa ngi dégg, ci nooteel ak Yàlla subhanahu wa taala. Yaa ngi dégg, Yàlla mën la koo indil, maanaam ci mbetteel la, hujumiyun, ci mbetteel la, bi qahrin ilahi, ci noot ak Yàlla, dégg nga, min gayri taarudin, fekk amoo lenn loo ko gaaral, lahu, ñeel ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla boo koy jaamu mun na tëb rek indi la fathu, dégg nga, fathu boo xamante ne mbetteel la, te fekk ñaanoo ko ko. Yaa ngi dégg, dégg nga, waxoo ko lii ak lii laa bëgg, gaaraloo ko dara. Yaa ngi dégg, mu jékki-jékki rek indi la fathu. Kon nañ bàyyi xel ci loolu noonu, ñu góorgóorlu. Foofu la ñuy tënkee suñu nasiha bi tey. Audio yi gudd na, ñu ngi si jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
وعظامه ضخام وربع القد طه المرفع، كذا عضد عبل وعبل ذراعه مرحب راحات والأنوار تلمع.